Bisimila ci xabaar yi ci wolof ci gàttal.
Mënoon ngaa saaraan ba 9h comme rugby nga doon def football. Jërëjëf sëñ Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci ànd beeg RFM. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Xibaar yi dañu koy tàmbale ak ñi nga xamante ni noonee la àddina gisee kàddu yu Gaston Mbengue jëmee ci ñi sant Diaz ci réew mi. Du ku ko rafetlu ay kàddoom ci pàttali di bu nu leen taaloon ñoom ñëpp du wàññi dara doxinu réew mi. Loolee aji politique yi, opposition bi rawatina, kenn rafetlu ko ca bu nu sañoon njiitu réew mi addu ca moom Gaston Mbengue, donte mu ne du lu muy rëccu. Mame Mactar Guèye bu Jamra woolu nañu ko tey ci kanamu division investigation criminelle. Ni nu ko baaxoo ñoom kër googe waxuñu ko li waral woolu gi. Sénégal Mauritanie, yoon wi jëm ci dex gi ubbiwaat na ci dogalu kilifa yi ñaari réew yi. Lañu koy tàmbalee rek nay autorisation mooy 10 ci gaal lañu ko maye gum ngir dem ak dikk gi. Leneen ci xibaar bi ci tukkee ci ministre des finances dem ci kanamu Assemblée nationale, li ko dalee 2026 mbooloom këru siwon ci réew mi daanu fay lempo ba mu des ki ci mujjee am agrément. Abdoulaye Diop ci technique bi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbale xibaar yi ak kàddu yi nga xamante ni Gaston Mbengue, farandooy président Abdou Macky Sall, daal dina ko yëkkati ci télévision jëm ci ñi sant Diaz, rawatina Barthélémy Dias. Bu nu leen taaloon, mu ne ci réew mi du ko teree dox. Loolu nag di kàddu yu ku ne ñaawlu, aji politique yi rawatina ci Sénégal, dale ko ci Ousmane Sonko, soxna Soham Wardini, Abdoul Mbaye, Khalifa Sall, Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp ñaawlu ba fa ñaawlu yam kàddu yu ni mel. Amadou Sabax Ba.
Turu Gaston Mbengue bokk na ci li ñu gën a waxtaane démb ci dimanche ji ci internet. Ñu bëri jàpp ne kàddu yi nga xam ne moom promoteur bi yëkkati na ko tegginuwul, jaaduwul te dina indi li nga xam ne mooy boddi ci suñum réew. Loolee mu yëkkati ko ci émission bu mu doon amal ca Walf TV. Moom promoteur bi ñu xam ko lool ci làmb ji tey jàppale njiitu réew mi ci wàllum politique, yëkkati yooyu le kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, nekk candidat coalition Yewwi Askan Wi ci mairie bu Ndakaaru. Politiciens yi àddu nañ ci bile mbir di ko ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Njiitu Pastef la mu bëgg mooy président Macky Sall génn ñaawlu bile mbir, ndax Ousmane Sonko dafa jàpp ne lii mën naa jurub fitna ci kàddu yi nga xam ne Gaston yëkkati na ko teg ko ci ndoddu Barthélémy Dias. Soham El Wardini moom it nekk candidat ci mairie bu Dakar ñaawlu na yooyu le kàddu tukkee ci promoteur de lutte bi, mu ciy teg ne élection gogoxaan yi ñu jëm warul tax rek ñu fàtte li nga xam ne mooy suñu cëslaayu réew, tey woote ñu gën koo sàmm. Abdoul Mbaye moom sax jéemula raay raayal, dafa jaar ci digg ba ci benn tweet mu ne ñi nga xam ne ñoo wër njiitu réew mi bés bu nekk ñuy gën di wane seenu cuune ak seenu tële ci li nga xam ne noonu la ñuy jiitee réew mi. Bokk ci ñuy ñaawlu yooyu le kàddu ke fi nekkoon maire bu Dakar Khalifa Ababacar Sall di fàttali li nga xam ne moo samp suñum réew, maanaam booloo ak muñalante. Naam sax ñi ci àddu bari na di ko ñaawlu, waaye Gaston Mbengue ci beneen vidéo ma ngay wax ne rëccuwul dara ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci ndoddu Barthélémy Dias. Lu ci mënti am rek, yile kàddu jibee ci Gaston Mbengue war naa interpeller ñi nga xam ne ñoo taxaw ngir woy politique yi signé li nga xam ne mooy charte de non violence fii ci suñum réew.
Amadou Sabar Ba. Djibril Ngom mi bawoo Yewwi Askan Wi wutali Benno Bokk Yaakaar, moom ginnaaw audience bi njiitu réew mi président Sall daal dina ni mu ngi xaar ba fa xaar yam plainte bi nga xamante ni Déthié Fall nee na da koo yëkki jëmee ci moom coordonnateur bu coalition Yewwi Askan Wi. Ci weneen wàll, Djibril Ngom weddit ba mu set wi ci mu ne koppar yi ne da koo nangoo ci audience bi. Ali Bandel Niang.
Jotul benn koppar ci audience ba woon ca palais présidentiel, mooy kaddu yi njëkk Jibril Ngom gannaaw bi mu dajeek njiitu réew mi, muy tuumal ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon parti di Pastef.
Gis naa comme ñëpp daal ci réseaux sociaux yi bi ma président dalalee des photos bloc ñu ne nañ man dañ maa jënd parce que président jox na ma xaalis. Damay rappeler les Sénégalais, ñun kenn du ñuy jënd, kenn joxuma une quelconque enveloppe. Et su fekkee dañ maa joxoon xaalis aussi, dama koy wax ouvertement à devant tous les Sénégalais. Xam naa ni nag ñi nekk derrière tout ça, c'est des gens qui sont beaucoup stratégiques, qui essaient vraiment ñu def benn buzz jaar ci enveloppe boobu ñu def buzz, voilà.
Gannaaw bi mu officialisé duggam APR, ki fi ne woon mandataire yooyu askan wi kat nee na day ñëw jàppale député Farba Ngom.
Ñu bëri bàyyi nañ parti bi ci Matam. Xoolal gars yi ñu ngi bàyyi parti bi en masse. Dama lay jox benn exemple bu lay firnde ni parti bi au niveau de Matam, c'est pratiquement inexistant. Même boo xoolee commune Agnam Civol, ñi fa nekkoon yépp Pastef démissionné nañ. Coordonnateur, tout le bureau a démissionné. Man coordonnateur, ex coordonnateur démissionné naa. Le plénipotentiaire, il a démissionné. Membre de la commission finance département a démissionné.
Plainte bi nga xam ne nag coordinateur national bu Yewwi Askan Wi annoncé na ko, Jibril Ngom nee na moom loolu rek lay xaar.
Déglu naa Déthié Fall benn annonce dina ma porter plainte, mais dama koy wax ni man aussi je suis un citoyen libre, mais soit politique lu tax man ma reculer ci sama engagement politique.
Ci waxtaan bi.
Ñu am ci moom te ne woon mandataire Yewwi Askan Wi, mu ngay xamle ni dina amal tournée ci département bi ngir ñëw waxtaan ña mu àndaloon ca Pastef ngir ñu ñëwaat ci biir parti Macky Sall. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Fii ci Ndakaaru, waa Yoff daal di amal seen investiture, fal seen mbër ngir élection locale du 23 janvier 2022 ngir mairie ba ca Yoff. Abdoulaye Diouf Sarr mooy ki nu tànn nekk mbër. Fàttali ni ci weneen wàll mooy it mbërëk Benno Bokk Yaakaar ngir mairie bu Ndakaaru. Bëgg na ci tànneef li, dig leen ndam lu yaatu bu keroogee 23 janvier 2022.
RFM, rajo askan wi.
Këru ciment yi ci réew mi, li ko dalee 2026, ñoom ñëpp daanu fay lempo ba mu des ki ci mujjee am agrément. Kàdduy ministre des Finances Abdoulaye Daouda Diallo. Ci weneen wàll, mu xam le ni budget gafagay Sénégal dina attan lu jëm ci wàllu primature beneen. Makumba Bey.
Usine ciment yi nga xam ne duñ fay lempo te bokk ci entreprise yi ëpp xaalis ci réew mi, metti nañu bëri, waaye fii ak 4 at loolu dina jeex, la Abdoulaye Daouda Diallo, ministre du Budget, wax.
À partir de 2026, la totalité des cimenteries.
Lu ko dalee ci atum 2026, képp ki nga xamante ni cimenterie nga nekk fii nii ci réew mi, danañ la dugal ci régime commun bi, maanaam di nga fay lii di say impôt, ba mu des CIMAF moom mi nga xamante ni bañ ko agréé yàggul. Ñu nag ñoom nag d'accord nañu ni que impôt sur les sociétés danañ ko daal di maanaam daal joxe lu tolloog 15%.
15%.
Ministre des Finances et du Budget nee na ICS, Industrie chimique du Sénégal, ameel na état bi 120 milliards. Mébét mi nag mooy fexe ba fayee ko xaalis boobu te doo lor entreprise bi. Budget wu 2022 bi di jàll Assemblée nationale, defar nañ ko ba noppi. Poste premier ministre war a dellusiwaat, kenn waajalu ko woon, te poste boobu bi muy dem 49 milliards la woon. Ministre du Budget fas yéene dem ca lam dencoon te kenn waru koo laal.
C'est un chapitre qui prévoit des situations.
Am na li nga xamante ni ñu ngi ko tuddee réserve de précaution, di ab koppar yi nga xamante ni dañ ko jël denc ko ca wet ba ngir bu ko daal defee bu amee lu ñu bett ñu daal di ko jël mën a régler yenn ci ay problème. Ci atum ren gi nag, lu tolloog 50 milliards ci wàllu fonctionnement ak itam 50 milliards ci wàllu investissement moom la ñu jotoon a denc.
Pour faire face justement donc à des situations du genre.
Yeneen institutions yi ñoom seeni budget wote nañ ko ba noppi, muy Présidence de la République 73 milliards, Assemblée nationale 17 milliards, Haut Conseil des collectivités territoriales 8 milliards, Conseil économique, social et environnemental 7 milliards, Conseil constitutionnel 1 milliard, Cour suprême 2 milliards, Cour des comptes 8 milliards.
Jërëjëf Makumba. Xibaar bu neex ci ñi daa dem ak dikk ci ñaari wet yi di Sénégal Mauritanie jaare ci dex gi ubbiwaat na boobeeb yoon. Terewul nag ci wàllu autorisation 10 gaal rek lañu ko mayegum ngir dem ak dikk gi. Dañu ciy déglu kenn ci mbootaay ak ñi nga xamante ni ñooy piroguier yu Rosso Sénégal yi ko rafetlu lool, Amadou Lay ak Mamadou Diagne.
Lu tukkee ci réunion boobu mooy nii daañu bàyyi 10 gaal ci Rosso Mauritanie, bàyyi 10 gaal ci Rosso Sénégal. Léegi bu ñu juboo ci loolu, am na condition yu ñu signé, parce que nekkoon ne ñaari état la. État yi lu ñu doon wax nekkul ñu lu ñu doon wax rek di dem, dañ ko doon wax di ko tënk, di ko bind ci ay kayit, muy convention bi nga xam ni diggante Mauritanie ak Sénégal ñoo ko signé ci part boobu. Léegi luñ ci jox nu nangu ko nun mooy ni d'accord nañu départ ci 10 gaal yi wàllu Mauritanie Rosso, wàllu Rosso Sénégal, ñu bokkandoo ko, seet nuñ ko organiser.
Naka ngeen koy organiser, ndax lu toll 300 gaal nekk ñun fukkee daw?
Waaw, dëgg la, 300 gaal ñu ni 10 ñuy daw. Comme que pandémie bi dafa ñëw ci Sénégal, ñu ñëw nu nangandoo ko. Su dee am na règlement yi ñu teg ci frontière nga xam ni loolu bokk na ci ñu sàmmanteeg dundu ñi, loolu suñu ko tegee ci suñu kaw duñu ko mën bañ.
Yéen seen biir nan ngeen organiser? 10 yi day xëy, 10 yi gont wala?
Déedéet, du ñuy jàppalante. Dafa fekkoon ni 10 yi yuy ñëw yi fekk na fi nombre bi ñu tudd, mais ñu delluwaat ci suñu biir defaat beneen maslaha. Maslaha bi mooy duñ koy bokkoo, ñu seet nan ñu maslaha ci suñu biir. Suñu paree am nañu façon règlement yi nga xam ni dafa amoon ci suñu biir, ñu jokkoo ko nekkaay bokk doon ci liggéey, ci loolu ñu dellu. Muy rang, dafa am rang yu nekk fii, rang yi kenn ku nekk sa bésu rang xam nga ko, sa rang fu mu toll daa xam ne kii sama rang la. Ci lu ñu liggéey ñu si mosalante, parce que du gaal yëpp baax, gaal yi yàqu nañu. Li ngeen gis ni benn benn gaal nuñu fiy dajalaatu, kooku kenn ku nekk am nañu am, am nañu amul. Ñu def ni duñu yemale ñu am ak ñu amul, parce que lu Yàlla dogal la ci nun muy feebar, il faut ñu bokkoo ko maslaha béy balaa mu ubbeeku, ku nekk bu amee dara mu dem sàkk pexe taxawal comme ni mu taxawal.
Amadou Lay la woon, mbokk yi, bokk ci boromi gaali Rosso Sénégal, doon àddu ci ubbiwaatuk dem ak dikk gi ñeel dex gi diggante Sénégal ak Mauritanie. Fii ci Ndakaaru, Tiwaawoon Pël, ay kër yu bari wetoog VDN 3 gi, ñoom dañ leen di arto daal di daane foofe la nag la xewoon 2017. Loolu askan wa borom kër ya fa di bañ nag waral seen ak yëglu. Ñaawul nanu joxoñ ci ñii di promoteur yu njubadi yi ak it bu nu sañoon ñu ne njiit réew mi àddu ci. Ousmane Ndiaye la ñu ci àndal, bokk ci seen kuréel, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Depuis 2017 nag ñu nekk ci procédure bi, ñoom ñëwuñu, waxuñu. Barki Dembo Ndiaye, coopérative primature boobu ñuy wax dellu siwaat fi ne dañuy ñëwaat jëlaat suñu alal bi nga xam ne état du Sénégal joxoon nañu ko ba pare. Loolu nag lañ dul nangu. Te ci loolu tamit dafa am leneen loo xam ne dafay ñëw raxaale tey ci dëkkuwaay bi. Tey xoolal dëkkuwaay bi ni mu mel. Nit ñi tabax nañ seeni kër ba dëkk. Ay néew ji doole, ay père de famille, ay mère de famille nekkoon ci ay situation yu doy waar. Tey ñu ñëwoon Tivaouane Peulh am ci seen benn lopin de terre, tabax fa seen sagarub kër pour ñëw nekk fa, sutur la fi ak seen njaboot. Chaque jour que Dieu fait, DSCOS dina fi dugg ànd ak ay promoteur, nekk en complicité avec des promoteurs, ñëw di natt. Nattal nañ fi benn nit bu ñu naan Promo Kabil, koo xam ne benn këyit rek la yor. Fu mu ko lal fu ne rek, buñ ne ko du fii, mu daw yóbbu ko feneen. Lal na ko Malika barki démb, ñu dàqee ko fa, mu ñëwaat lalaat ko Tivaouane Peulh barki démb, mu ànd fekk DSCOS ne dañuy tojati ay këru jàmm. Ay nit ñu fi dëkk ay at ci ginnaaw, yow nga ñëw barki démb boo njaay rek nga yor sa benn këyit, nga ne dama koy lal fi ay këyit nekk, ànd ak ay nit pour ñëw toj kër yooyu. Ñëwaat nañ fi, nattal nañ it beneen soxna boo xam ne it moom moo fi am, ñu ne foofu fañ ko nattal it ay këru jàmbur la. Loolu nag lañ dootul bàyyeeti. La ñu doon xool ba mu dal ñu en 2017, la woon 2017 du ko doon 2021 jëm 2022, dootu ko doonati ci at yi ñuy ñëw. Pare nañu tey pour képp ku fi duggati, heure boo fi mënee ñëw ak képp koo mën a àndal, dinañ la jox suñu bakkan bii. Ndax lii dañ cee xeexoon ba état du Sénégal delloo ñu ko. Te bi ñu ko delloowee, li ñuy wax nii, on prend en témoin l'opinion, on prend en témoin différentes autorités yi ñu mës a recevoir, à savoir le ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne mi fi nekk premier ministre du Sénégal.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, bokk na ci wàllu yoon ak woolu gunu woolu ci kanamu division investigation criminelle vice président ONG Jamra Mame Mactar Guèye. Bu 10 heures tey lañu ko fa woolu. Ci page Facebook am la siiwal xibaar bi, teg ca ni xamul lu ko waral googee woolu. Ca gin gi neew, ay agent yu brigade mobile douane ba fa ñoo saisir 4 kilo, ñeenti colis yu yamba, maanaam tolluwaayu ko 300 kilogramme, 300 kilos yu valeur 24 millions. Teg nañ ko loxo. Ña ko bëggoon a jàllale nag nasa trafiqué, ñoom dañu ne mes jamono yi xelu.
RFM Sport.
Maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi delloo ziar la Jasan.
Yamba jooju amoo ci nouvelle?
Simakaali moom alaaji kii waguma ko, boo ko sama affaire.
Waaw, foofu moom fi ñu koy baax.
Waaw.
Ay bisimilah.
Nu doore ak li ma mënee muy wàllu tàggat yaram ci ak football bi. Démb ña nga woon ci ñaareel bi journée, dañ ko jeexal. Douane daa cee di am ndam ci tàkkusaan gi. Moom cundum moo daanaka am ndam, ndax moo dem fekki Géejawaay ca Géejawaay, dóor ko 2 bal si 1. Ba jongante ba jeexee nag, Souleymane Diallo bii di tàggat équipe bu Géejawaay ji ni daal dëgg-dëgg am na lu bëri lu ñu rëccu, ndax défaite bi mën nañ ko moytandiku. Ñu déglu ko ci micro RFM.
Moon xalaat ñu war dinañ jël but bi, te boo leen xoolee but bi ni ñu ko jëlee, but bi la boo xam ne mënoon nañ ko moytu bu baax a baax, parce que bal bi fu mu ne woon ñoo fa ëppaloon adversaire. Donc gisuma lu war a tax ba ñu ñàkk foofu ballon bu bal boobu di dugg. Donc mais lu wóor te wóor, maa ngi gërëm xale yi, parce que lu ñu waxoon teewoon def nañ ko. Xamoon nañ adversaire daa toog dina xaar, c'est à nous de faire le jeu. Par moment ils l'ont fait, mais dañ ko boole un peu avec la précipitation. Mais il faut saluer également, en face il y avait une équipe adverse qui en voulait et qui a vu deux montants. Donc pour moi maintenant on va tirer les enseignements pour partir avec un lendemain. Donc bon, je dirais pas doxul, mooy bu ma koy évaluer en termes de quantité, d'accord, mooy but bu ñu jël, parce que adversaire dugal na ñaar, ñu dugal. Mais bu ñu ko évaluer en termes de qualité, je pense que les garçons ont produit un match acceptable, pas un excellent match, un match ay match bu xam ne war nañu am jàngat bu baax baax si loolu. Maintenant lu wóor te wóor, dañuy ñibbi dem xoolaat lu ñu war a liggéeyaat. Et puis je sais qu'il y a beaucoup de choses yoo xam ne war nañ ko liggéeyaat pour Guédiawaye. Banc bi souvent solution bi fa lay jógee. Bu fekkente ne banc bi on n'était pas trop lucide, day indi ay gàllankoor, et loolu moo reflété effectivement match bi.
Beneen jongante ca Thiès, stade Maniang Soumaré, Snaps Excellence moo fa doon jongante ak Génération Foot. Dañoo mujj teewu, kenn dugalul dara. Abdou Sarr di entraîneur équipe bu Thiès bi, moom itam yëkk na kàddu ci na mu gisee xale mi na nu footballé seen diggante ak waa Génération Foot.
Match bi ni ñu ko abordé noonu la, parce que dañoo amoon équipe boo xamante ni dafa tactique suñu kanam. Donc en première période dañoo joué bloc médian ak ñoom, et dañu joué bloc médian bi aussi, on a senti que ñu suñu équipe bi ñuy doxal, parce que amuñu woon benn jeune, parce que aussi loo lu ñu ci mën a wax rek, nos jeunes étaient très déterminés. Moo tax ñu def prestation bu mel nii, parce que ils ont respecté consignes yi leen jox yëpp et on a travaillé ça toute la semaine. Donc c'est normal ñu répéter ñu prestation bu mel nii. Maintenant quand tu as en face de toi équipe boo xamante ni comme GF expérimenté, donc c'est normal à un moment donné ñoom ñu jël dessus bi ci yow. Maintenant suñu jëlee dessus bi ci yow, tu n'es pas tenu, tu n'es pas obligé nga ñëw song leen à tout prix, parce que une grande équipe reste toujours une grande équipe.
Ñu jàpp itam ni Njàmbur dafa tëw ak waa Gorée, ku nekk amoon nga benn sa kangi morom. Gannaaw ñaareel bi journée, ñii di waa Jàmbaar Teungueth FC ak Génération Foot noo jiitu ci championnat bi, ndax ñoom ñaar, ñoom ñetti ñëpp, ku ci nekk am nga ñeenti poñ. Ligue 2 ji itam des di jàpp ni ñaari télé ngay woy di doxal, dafa daan Duc 2-0. Renaissance ak Port de Tëwo, kenn dugalul dara. Jamono Fatick dikk dem dóor Demba Diop 2 bal si dara. Si altine ji, US Ouakam mooy joué ak waa Oslo, Thiès FC ak waa Stade de Mbour. Nu waxtaanee wàllu football bi ca Angleterre. Démb amoon na match bu amoon solo diggante Chelsea ak Manchester United, tëwoo la mujjee, ku ne am benn sa kangi morom. City sib neige bu taroon ci la daan équipe bu West Ham 2 bal si 1. Loolu moo tax sax ba fi mu toll nii mu daal di topp nag sës rëkk ci waa Chelsea, ndax benn poñ mooy li leen teqali. Leicester daal dinaa daan ñoom Ismaïla Sarr ak waa Watford di 4 bal si 2. Loola kon mooy li ca gënoon a fës. Ñu waxtaanee itam wàllub lamb ji. Démb Forza bu Fass ak waa écurie Ndakaaru, léegi benn écurie la, ñoom ñoo daan Pakala bu Mbour jël bu amul benn werante ca arène nationale. Alioune Seye numéro 2 bu Waalo itam daal dina fa dóor Zos, yóbbu ko Ardo, daan ko santan. Ñi ngi itam di mbër mu dëkk cëpp Mbour itam wane na fa boppam, ndax dafa daan ci lu amul benn layam layam yi kii di Wës Jàmbaar bu Yaraax, jël bu wér la ko daan, da ko wan ni daal moo ko jiitu ci kuddu yi, biberon yi ak ginaar yi.
Malal ji ñoo mu mel ni làmb ji kon dekkiwaat na.
Làmb ji tubarkalla, démb amoon na solo. Li ñuy ñàkk rafetlu rek mooy ba làmb ja jeexee, daa am ay gone yu doon déjjati encore toogu ya di ko sànni. Loola di loo xam ne rafetlu ñu ko. Xabaar nañ sax ñu ne police bi am na ci ñenn ñu doon def ñaawte yooyu, jàpp nañu leen. Dimanche ji di ñëw, Papa Sow moo war a bëre ak Siteu. Ñu ñaan gone bu ñu ñëwee nu ñu indaale esprit fair play, da ngay daanu wala nga daan.
Dëgg la.
Tubarkalla.
Nañ yar gune yi.
Waaw, am na solo.
Nañ yar gune yi ci kër gi d'abord.
C'est important.
Sénégal problème mu yar la ñu am, ñu baal ma.
Mu ngi noonu.
Jërëjëf.
Ndax sport moom da ngay gagné.
Vraiment.
Wala ñu gagné la, mbaa ngeen match Waaw, ndax ñoo loolu suñu alal la, ñoo ko bokk.
nul. Lu ca yoon yi dajjite chaise. Mu ngo.
Loolu kenn bu ko kenn yàq.
Jaajëf Malal. Chronique culture bi ñu dalal Hadj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Wàllum mbind WARC dalal na ci aseer ji ñu génn ab cérémonie présentation dédicace téere bi ñu duppee À l'ombre des voix. Bintu Ka ma nga fa woon.
À l'ombre des voix, recueil texte yu ay auteur yu wuute bind. Livre boobu mu ngi wax ci dundin doomu aadama yi période mbas mi di coronavirus. Ibrahima Wane, co-directeur bi.
Il y avait un langage justement qui est venu avec cette pandémie.
Am na ay expression ak ay tournure yoo xamante ni lu am solo la. Wax nañ leen ci naka la nit ñi di def ba s'orienté woo. Wax nañ tamit dayo bi nga xamante ni muy am nañu ko, wala sax lii di confinement bi. Bu ñu xoolee ba xool loolu lépp, aw làkk la woo xamante dina tax ñu sampaat ab laaj ci lan mooy réalité bi. Bu ñu xoolee sax lenn ci ay textes yoo xamante ni jot nañ ko ba liir ko, ci la ñu demee ba xam ni lenn ci auteurs yi ñoom ñi ngi woon ci lu mel noonu.
Ñi bind livre bi dañoo indi ay seede ci dundin bi ñu nekkee ginnaaw bi mbas mi di coronavirus lëmbee àdduna. Abdoulaye Diallo, directeur Harmattan Sénégal, éditeuru livre bi.
Sur cette thématique de la Covid.
Ci thème bi nga xamante ni moo jëm ci wàllu Covid 19 mi nga xamante ni jugul benn yoon ci duñu wan boppam. Daanaka boo dee xool, ay texte la yoo xamante ni dañu ko xalaat méngale ko ak tamit ci li nga xamante ni moom la ñuy dund saa su ne.
Ici, nous sommes dans le cadre de ce qu'on peut appeler un essai.
Bind mooy ngànnaayu auteur yi ci période yu mel nii. Kenn ci auteur yi.
Je suis très contente d'avoir participé.
Mbégte lool laa àndal ci bokk ci bile xew-xew. Lu ëpp 20 at maa ngi bind ay nouvelle. Woote bi amoon na solo lool, ndax mën naa wax jëlee naa fi yeneen xam-xam.
Et répondre à la CACSEN.
Alpha Amadou Sy ak Ibrahima Wane ñoo jiite initiative bi. Livre bi 117 pages la te day wone ci diiru confinement bi nit ñi dinañ ci mën a càmbar bu baax.
Naka la ñuy def ci wàllu politique publique locale yi ñu dugal ci bu baax a baax wala jël en compte lii di développement industrie culturelle? Xët woowu war a dajale niki tey jii ci altine ji bu 3 waxtu jotee ca Maison des cultures urbaines bu Ndakaaru nekk ca Wakam, ay soxna ci wàllu politique, ay actrices de développement, ay artistes wala sax ay activistes yu jigéen. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw Delta, coronavirus bàjjo bi solaat na meneen mbubb mu tudd Omicron ba tàmbalee fëgg ci buntu yenn ci réew yi ci àdduna bi. Ubbi L'Observateur: Omicron variant bu bees la bu feeñ ci Afrique du Sud. Doonte pare gu ñu ci jàngat beeg gëstu ko ak di ko càmbar, terewul tiital na boroom xam-xam yu bëri. Professeur Moussa Seydi, chef service maladie infectieuse ak tropicale ca l'hôpital Fann, di ñu wax ci L'Observateur ne variant Omicron bi ak mutation yu ñu gis ñu moom tax nañu njoxte ne du lu ndaw, ba tax waree su ko caaxaane, dañu ko war a waajal ci lépp, jël suñuy matuwaay ci fépp. Ci foofee mu ko waxee ba tey di ci L'Observateur, kàdduy professeur Tànnaxa Jéey ma nga fa. Moom expert vaccinologue bi nee na li ñu jaaxal ci variant delta bi moo di néew doole gi nga xam ne néew nañu ko doole suñu digg ak virus bi. Politique bi laaj yu am doole la ko yéenekaay yi xëy jox tey ji. Bokk na ci journal Le Quotidien muy xëy ci poste premier ministre bi ñu bëgg a delloosiwaat ci réew mi, ba di ñuy wax ne kii di Abdoul Mbaye, njiital ACT, dégg nañu ko démb ci RFM ci émission Grand Jury, mu fay wax ne Macky Sall day teg xel. Li tax mu bëgg a delloosiwaat poste premier ministre moo di ak lajjam lay seet ku mu ko wékk. Ousmane Sonko ne moom li mu gis moo di Macky Sall ay pexe lay lalaka teg ngir seet nu mu reporter élection locale yi. Loolee lépp di ay tuumaaki njoxtu yoo xam ne Sud Quotidien nee nañu président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di Aymérou Gningue faxas na ko ba mu set wecc. Waaye Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, am xelam dalul ci li Macky Sall bëgg a def, moo waral mi ngi alerté ak di yëglu. Vox Populi xëy di ñu yëgal ne poste premier ministre bi ñu bëgg a delloosi ci réew mi ak li ñu ko war a baaxee ci ay cër ngir mu mën a antu, lu mu néew néew dinañu laalaat ci constitution bi lu mat 20 article ak 5. Lay fo nañu premier ministre bi war a ñëw ak i compétence am bu doonu piis la ñu ne Macky Sall da koo natt ba mu yem ci moom, mu dagg ko solal ko ko. Mandataire bu coalition Yewwi Askan Wi ba woon ci diwaanu Matam di Jibril Ngom, audience am bi woon keroog ca palais de la République ak président Macky Sall mooy mbambu ci yéene kay ñu xëyandool. Journal La Tribune xëy ca ba di ñu xamal ne promotion contre valeur mi ngi gën di am doole ci réew mi. L'Observateur nañu gis gi ñu ko gis moom Jibril Ngom ci wetu président Macky Sall, photo ba moo waral coow leen mbambule, te audience ba dafa rëcc ci service communication bu palais ba. Li rëccul journal Libération moo di géopolitique bi tàmbale jaxaat te yegg gu ñu ci élection locale yi. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, bokk na ci li Gaston Mbengue ne bu ñu dajale woon waa Njaaseen gi yépp, mu di ñu sant Dias ci réew mi, taal leen, dara du xew Sénégal ndax bari wuñu fi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne Khalifa Ababacar Sall mi ngi sàkku ay daan ci Gaston Mbengue mi wax wax ji. Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall ba ci Soham Wardini, ñoom dañoo yéemu ci kàdduy Gaston yi. Ndaw si di Rama Maki libe nee nañu moo duma Fatoumata Ndiaye bu Fuuta Tampi ba Yàlla fóoti sagaram, taxaw nangu ne moo ko duma te mi ngi xaaru plaintam lu mu ci góobe gar ko. Ci géeje waaye farando yi nee ne Fatoumata Tall yi ak yu Lat Diop yi ñoo doon xeex xeex bu mitti ci kanamu Aliou Sall keroog ci cérémonie remise attestation yu cadre Benno Bokk Yaakaar yi. Borom audience bu siiw bi di Jibril Ngom, Libération nee nañu wax na ne ak jugeem ci Yewwi Askan Wi dem fekki waa APR da koy assumer. Yéenekaay bii di Libération nañu moom Jibril Ngom wax na it ba dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye bu parti Pastef. Jibril Ngom nee na Bassirou Diomaye Faye bi muy jël suñu waxtaan di ko dugal ci WhatsApp bi, waroon na caa boole yi mu ñu doon wax yépp en privé ci coowal mbës mi, mu di massage Adji Sarr ba ak Ousmane Sonko, ba dugalaaleet fexeel gi ñuy fexeel responsable communication bu parti Pastef bi. Ay xunnutu am na ci biir Union des magistrats du Sénégal. Source A moo ko bind ba xamal ñu ne magistrat ya ca nekk, ñenn ci ñoom ñoo ne noppi gi nga xam ne bureau Union des magistrats du Sénégal noppi na ko ci affectation yi bàyyeekoo ci ndajem Conseil supérieur de la magistrature bi woon keroog la ñu xamul lan moo ko waral.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci nay xibaar ñi ŋàññ yëpp kàddu yu Gaston Mbengue jëmee ci ñi sant Dias ci réew mi, ne daanaka matuñu 100 ca bu ñu leen taaloon du yàq dara ci doxinu réew mi. Yooyu kàddu nag du ku ko rafetlu, rawatina géopolitique bu Sénégal. Ñun ci gën a ràññee ñëpp muy Ousmane Sonko, Abdoul Mbaye, ñoom ñëpp àndandoo Alassane Thierno Alassane Sall di ko ñaawloo ko sàkku ci njiitu réew mi mu àddu ca. Bokk na ci ñi ko ñaawlu ku ci mel ni soxna Soham Wardini, candidat mairie ville am Ndakaaru, Khalifa Ababacar Sall naka noonu. Ñoom ñëpp dégg ngeen leen wala bokk waxtaanee nañu ko ci xibaar yi ci ñaawlu googee ñu ko ñaawlu yooyu kàddu yu Gaston Mbengue, ñu gis ne daanaka yu mën a taalam réew la. Mame Matar Gueye moom, division investigation criminelle la ko woolu tey bu 10 heures, moom vice président bu ONG Jamra, donte xamul lu waral woolu gi. Sénégal Mauritanie, dem ak dikk gi jaare ci dex gi ubbikuwaat na. 10 gaal ci wet gu ca ne la ñu may ñu daal di kon tàmbali daw ak dikk gi. Loole ginnaaw bi nga xamante ni tëju na yoon woowee ab diir. Wàllu xibaar bokkoon na ci it bi ci tukkee ci ministre des finances ak wàllu budget Abdoulaye Daouda Diallo. Li ko dalee 2026, këru ciment yi ci réew mi dinañu fay lempo. Demee wu ni boobaak léegi, waaye tàmbali ko feek 4 at. Kon ñoom ñëpp ku ca ne daañu lay léegi di dogal impôt ba mu des ki ci mujjee am agrément. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn.